Moo tax ñu bëgg guddi gi su ñëwee, keroog ba yonent bi ganee àdduna, laylal arubati xalla duru fii rajabin, summal munaadi yunaadi musmail fahimi an attiru baxiru xayral buxuuri wa afrishu sajadati takrima li muxtadimi. Nañu lal sajaada yi, taal cuuraay yi, xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane si. Keroog kenn mer muy Iblis, wa anna ranna la aynul xabu yaxduruhu junuduhu wa huwa ri'didun min sadami. Kenn mer keroog bu Seydina Muhammad di gane àdduna muy Iblis laanatullahi aley. Mu gane see àdduna, jour boobu jiit jiit fettewul, jour boobu jaan màttewul, li janax ak muus di xuloo xuloo, jour boobu dañoo lëngante di ànd ñoom ñaar ndax ganek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nit nag bis bii boo ci jëlee ñam leer ko jox ko nit mu lekk, sa teraangay àdduna kenn werante woon ne dina taxaw. Kon nag bu ñu dajee fii di waxtaane jëmm jooju mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne turam, turu yonent bi rek, bu sa soxna ëmbee nga bëgg mu am doom bu góor, bind ko ci biir bi, jël miim gi wërale ko jumbax bi, yeggale deel gi, insha allahu rabbi doom jooju góor lay doon. Dama ni sa soxna ëmb ëmb bees nga bëgg mu am doom ju góor, ci kàttanu Yàlla boo bindee turu Muhammad ci biir bi, jël miim gi ci digg bi, wërale ko jumbax bi, eggale deel gi, insha allahu rabbi doom jooju góor lay doon. Nga julli ba sëlmal, bind turu Muhammad sa loxo, raay ko sa kanam, insha allah doo silmaxa. Turam moom Seydina Muhammad, loo ko tàmbale mu jox la sens. Miim xaa miim deel. Miim ga ak xaa ga mooy maxaa far na, xaa ga ak miim nga mooy xamaa aar na, miim ga ak deel ga mooy madda tàllal na, daal gi mi mooy damma mboxoñe na. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bind ñu nag ci xàqatul Muhammad ñu ñëpp, sunu bopp di miim, sunu loxo di xaa, sunu ndigg di deel, sunuy tànk moom mooy deel. Moo tax kenn koo gis ci ñun rek ci Muhammad lañ ko bind. Bopp bi miim la, ñaar loxoy xaa la, ndigg li geneen miim la, ñaari tànk yi deel la. Ñu ni Ahmad nag, booy jaamu Yàlla nga kàbbar taxaw di alif di Ahmad, nga rukkoo di xaa, nga sujjóot di miim, nga toog di taaya di deel. Garab goo romb nag mi ngi manifester loolu. Alif gi mooy garab goo gis mu taxaw, xar moo gis daa rukkoo, boo lemee tàmp kanamee mu leer, doj woo gis dafa sujjóot, mbott moo gis ma nga toog di taaya ba si ñeer. Guddi googu nag la Seydina Muhammad keroog bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cofeel gi Seydina Aboubacar amoon ci moom tax na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn nit romb ko, mu ne ko dawal gaaw, sa soxna génn àdduna, nga jaar dara nga jëndal ko nag nga dem dëjali ko. Mu romb Aboubacar, mu ne ko sa soxnaa nga sañ sa ba rafet, tuura parfum di la xaar. Xam nga dégg ngeen li may wax ab déet? Nabi nee na ko dawal gaaw, sa soxna génn na àdduna, jaaral ca daral ga jënd nag nga dem nga dëj ko. Mu romb Aboubacar, mu ne ko sa soxnaa nga sañse ba rafet, sol yëre tuura parfum di la xaar pour tegal la njagonal. Ñu ñëw fekk soxna si sañse ba rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ni ko ba nga bi nga koy wax ne sa soxna faatu na, fekk na soxna si faatu bañ war koo dëjal. Waaye Aboubacar, dëggu gi mu dëgg ci yow bañ tuddee ko as siddiq, aji dëggu ji, wa sidqu fil gaari wa siddiqu lan yarima wa hum yaquluna ma fil gaari min irami. Dëggu googoo tax kàddoom yooyu mu nekk kaf, Yàlla dëggal ko ni malaaka yi dekkal leen ndaw si, sang ko ba mu set, mu teeru borom këram, bu paree mu soog a faatu, waa ñu soog koo robi. Moo tax bu ñu dajee nag, jigéen ju ne tey ci guddi gi nga yéene ci Seydina Muhammad, Yàlla na ma Yàlla may doom joo xam ne mënut a mel ni yonte bi, waaye turu Seydina Muhammad lay am te baax topp. Ndax ñooy magasin yi, benn gu waaye day tukki romb benn buur, mu dagg fa benn pom lekk, ñëw ci boroom kër gi ni ko man dey maa lekk sa pom, ma bëgg nga baal ma ma continuer ndax màkka laa jëm, mbala baaloo ma ma fay la njëgu pom bi dem. Mu ne ko baalu ma la, fayoo ma. Mu ne ko déggoo li ma wax de, dama laa tooñ, ma bëgg nga nangu ma fay la pom bi dem, mbaa boog nga baal ma ma dem. Mu ne ko baalu ma la, fayoo ma. Kon nu may def? Mu ne ko am naa doom ju jigéen, dafa gumba, dafa lafañ, dafa tëx, dafa muuma. Soo ko bëggee takk jabar ma baal la, soo ko mënta takk jabar baalu ma la, fayoo. Mu ne ko dem day Yàlla di ma mere, ma takk soxna si moo ma ko gënal, nangu naa, may ma ndaw si. Ñu may ko ndaw si, mu ne ko ana? Mu ne ko ma ngi ci kër. Mu dugg ne salaamaaleykum, ndaw si ne ko waaleykum salaam. Mu ne ko kiñ ma wax du yow de, kiñ ma wax dañ ne ma dafa muuma. Mu ne ko man mii la la sama papa di wax, sama gémmiñ gi musuma cee tudd lu araam, musuma cee wax lu dul dëgg, musuma cee jëw. Comme du ma def lu bon ci sama gémmiñ moo tax mu tuddee ma muuma bi, waaye dara jotuma. Mu ne waaye nee na yow dangaa la fañ te say tànk yaa ngi dox. Mu ne ko musumaa dem sabar, musumaa dem tànn biir, musumaa dem fu ñuy fooye, sama tànk musa génn kër gi.
Saa dégg Pape Sëñ bi Abdou ci yàgg na muy nettali ni bu ñuy tëgg sabar da ngay dégg mu naan borom ndey ju bon duggal, borom ndey ju bon duggal, borom ndey ju bon duggal. Soo dawee di fecc dugg nag mu naan dugg torox, dugg torox, dugg torox, dugg torox. Tamagu ndaw gi nag moo naan la alku nga nag, alku nga nag, alku nga nag. Moo tax Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne ko sama tànk bi musul dem fu ñu fooye. Mu ne ko waaye nee dangaa tax. Salaam nag maa bëgg a dugg rek te jamonoy TikTok lañ nekk. Mu ne booy xam nga sëñ Muniru ndeysaan wax nañ ne dafa daan mës a dem ci ginnaaw fu ñuy fecce taxaw di xool, ñu naan xool sëriñ bi di xool. Nee na ndekete moom seenu waa safara la ko mbir yi jox. Bu waa ji dóoree rek kooko tëb mu yëngal bopp bi, ñu defee ni sabar la, fekk na mi ngi xalaat ni scénario kuy fo noonu la ngay def safara boo doo mën a taxaw benn place. Mu ne nag yow miy dugg day mel ni kii te daan borom day jubban duggal, borom day jubban duggal, borom day jubban duggal. Léegi nag yow miy dugg di fecc danaa dugg torox, dugg torox, dugg torox, dugg torox. Tama gu ndaw gi nag naan la alku nga nag, ku xool niñ ko fooree dafa mel ni loolu lay wax. Moo tax mu ne ko sama tànk musul dem ci mel noonu. Mu ne ko waaye nee na dangaa tax. Mu ne ko sama nopp musul déglu jëw, musul déglu saaga, musul déglu lu bon. Mu ne ko waaw, nee na dangaa gumbati gumboo. Mu ne ko sama bët yi tey la mës a tegu ci góor gu ma lewul tey, ndax dañ ma laa maye tax ma teg sama, waaye sama bët mës a tegu ci góor goo xam ne ma mën na maa denc. Mu ne ko sama baay dafa baax bari alal, di xool kan lay may doomam bu jigéen ca maandute, muy wër góor ñi, waaye xam na ne yow mi nangoo takk ku gumba lafañ muuma, yow maanu nga te muñkat nga, moo tax mu ne na ma la may. Kon nag du ñu guddal, benn xissa rek laay nettali ñu tëj, ndax pël yi nee nañ xakkil mu laake e longare, saako bu ca dara newul du taxaw, te ku ne xam na ne heure bi ku ne sa xel mi ngi dem ci teraanga yi. Kon nag yonent bi mooy kan? Mooy Taaha, mooy Yaasin, moom la Yàlla joxoñ ni ko nag sallallahu alayhi wa sallam wa raawadathu ljibaalu shumu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Yonent bi keroog day naafila ba tànk yi neewi. Yéefar yi Màkka yi di ko sabot naan ko wallahi ma anzalallahu hadha alquran illa li shaqawatika, toroxal la rek a tax Yàlla wàccee ci alquran ji. Yàlla ni ko déedéet, ta tegal xë sa tànk, ma anzalna alayka alquran li tashqa, wàccewu ma alquran ci yow pour toroxal la, déedéet, alquran ji wàccewu ma ko ci yow. Aïcha ni ko waaw, comme Yàlla nee na li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'axxara, ma baal la li njëkk ak li mujj, lu tax ngay naafi ba sa tànk du neewi? Mu ne ko su ma Yàlla defalee lu mu defalul kenn, man Seydina Muhammad war naa koo defal lu ko kenn defalul. Ñu ne ko bu la neexee montagne yi nekk or. Mu ne leen adduniya daaru man laa daara lahu wa maalu man laa maala lahu wala yatlubuhu illa man laa aqla lahu. Àdduna këru ko amul kër la, ki koy dajale mooy ko amul xel, te ku doy rek moo koy dajale. Yonent Yàlla Isaa ànd ak benn mbir, benn taalibeem, foofu la ñuy daanelee. Mu dajale ñu ànd ñoom ñaar tukki jot, ñaari mburu nekk fi. Mu ne ko na jëlal benn mburu, ñetti mburu, jëlal benn bi, nga jël benn bi guddi, benn bi ñu reere ko. Mu ñëw ku ne jël benn mburu, gisatul ñetteelu mburu. Mu ne waa ji ana ñetteelu mburu ba? Waa ji ne ko gisuma ko. Mu ne ko man ak yow rek a fi nekk, kenn ñetteeluñu, ana ñetteelu mburu ba? Waa ji ne ko gisuma ko. Mu ne ko nañ dem, ñu romb kéwal guy nàmp. Mu ne kéwal gi kaay, mu ñëw mu rendi ko, ñu togg ba mu ñor, dajale yax yeeg der bi, ni ko nekkaatal kéwal ci kàttanu Yàlla. Mu nekkaat kéwal, mu xëcc ko ni ko maa ngi lay ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla mi ma may ma defaat kéwal gi kéwal, ana ñetteelu mburu mi? Waa ji ne ko gisuma ko. Ñu dox ba romb benn dex, mu ne ko gëmmal, munu amuñu gaal, mu gëm, mu téye ci loxoom, ñu dox jéggi dex gi. Mu ne ko dama lay laaj ci kàttanu Yàlla mi ma may ma dekkal kéwal gi, jéggi dex gi te amuñu gaal, ana ñetteelu mburu ma? Waa ji ne ko gisuma ko. Dëkk ba buur bi feebar, ñu ni ku ko faj ñu jox la 5 millions, te gis na ni yet bi ku daan feebar bu la ko Isaa dóoree nga wér. Mu bàyyi ba yonent Yàlla Isaa di nelaw, mu jël yet wa dem ca dëkk ba ni buur bi laay faj. Ñu ne ko ah, ku ko faj te wéru dañ lay rey de. Mu ne bu wérul rey leen ma. Ñu ne ko ñëwal, mi ngi ci néeg bi. Mu ñëw jël yet wi dóor ko buur bi, buur bi dee faf nag. Faf buur bi moom jaara fa sedd guy moom. Ñu ne ko yow, ñu ne ku ko faj wérul ñu rey la, yow nga di ko jekkali, yow moom rey rek lañ lay def. Coow laa jàpp garde ak jaasi ya. Yonent Yàlla sa daw ni lan la? Ñu ne ko kii dañ ne ku faj buur bi wérul ñu rey ko, moom mu rey ko. Mu ne est-ce que su ma ko dekkalee di ngeen ko bàyyi? Ñu ne ñun kay na wér te dekk rek. Mu jël yet wa njàng teg ko ko, mu ximmali ko, mu tegaat ko mu wér. Mu ni ko ci kàttanu Yàlla ma ma mayoon ñu rey kéwal ga, jéggi dex gi, dekkal bu ana ñetteelu mburu ma? Waa ji ne ko gisuma ko. Mu jël ñetti jali xeer ne Yàlla lii def ko Or ci kàttanu Yàlla, mu nekk ñetti jali or ci saasi. Mu ne ko jëlal benn bi, ma jël benn bi, ñu dencal ko ka lekkoon mburu ma. Mu ne ko maa lekkoon mburu ma. Mu ne ko nag haza firaaqun bayni wa baynaka, fii la ñuy tàqale ko ñun ñaar ñaw. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu fi Yàlla defal tawfiq, Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Képp ku fi ñëw, Yàlla na la leeru Seydina Muhammad gunge. Ñu jàng Fatiha ñetti iza jaa nasrullahi, dugal ci aaji yëpp. Bismillah. Din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siraatal fi din la fa taxsantu bi rabbil izzati wal jabaruti wa taxsantu rabbi mulki wal malakuti wa tawakkaltu ala hayyi zil ayman